Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal suñ borom defal leen wér, képp ku ñu déglu ak foo mën a nekk. Tey nag xam naa ne moom gan laa ci émission bi, ndax yaakaar naa émission bi 2018 laa ci mujj a wax. Tey maa ngi jàkkaarloo ak sama doom soxna Wolimata ak Big Man sama turandoo ak beneen Big Man. Kan moo ci njëkk a nuyoo ci yéen ñooñu?
Maa si sa mooy njëkk a nuyu.
Sama jigéen bi.
Waaw papa.
Ayca bismillah.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di sant Yàlla bu baax a baax bi ñu Yàlla may tal ak fekkee ñu ñëwaat ci seen émission Guddi Am na Borom. May nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi, waaye di la nuyu yow tamit, sama papa mu Jóob Caat, di la wax dara la jàmm ci émission bi.
Jërëjëf. Waaw, man kay 2018 yaakaar naa laa ci mujj wax.
Kon nag dara la jàmm, waaye itam di kontaan ci bokk ak yow plateau bi, loolu tam daf ñuy neex. Di kontaan bu baax a baax ci ki nga xam ne moo di Big Man, di ko nuyu, di ko ziyaare, waaye naka noonu tamit Momo, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, waaye tamit di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi toog.
Nuyu woo maam Jaara de.
Bébé Jaara maa ngi
Sama technicien bi, technicien kaay.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye itam di jaajëfal ñi nga
Mais wuy ma, tey dafa am ku ne technicien nga am loo ci teg.
Ma ne ko kan moo sente ci kër gi?
Non, xoolal, wuy ma yow Big Man, da ngeen yaakaar ne Kabo rek moo nekk comédien rajo bi, mais du Kabo kese de. Rajo bi dafa bari ñu xorom laa la wax.
Laay na dañoo nëbbu rek, mais dañoo feeñ.
Ayca ñëpp ma bàyyi sama gars yi ñu nuyoo. Ajo ñaari moodu yi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki auditeurs yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen tatagal, naan leen seen émission Guddi Am na Borom bi ñu leen di defal chaque samedi de 23h à 1h. Ñu ngi koy bëgg a démarrer nag pour indil leen ay thèmes yoo xam ne ay actualité la. Tey moom thème mu actualité leen indi. Ku wax thème mu actualité nag moom, boo leen ñu teewloo may ñu nopp léegi rek, dinañ leen indil thème bu yéeme, incha allahu rabbi, bu soobee Yàlla.
Man nag gan laa fi, man gan laa fi.
Non, yow gàng nga fi, gàng.
Yaa ma dégg.
Non, yow gàng nga fi, doo gande.
Léegi Man moom damay toog rek, maanaam bu doon tey théâtre la wala film, man figurant laay doon.
Figurant.
Waaw, moom laay doon.
Daf ñu koy xaw a kii.
Yow yaay bind scénario yi.
Yee déedéet, yéen a Big Man moo bind, yow yaa maas, kii mooy wesar.
Non, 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 non.
Yow yaay scénariste bi de.
Mooy scénariste bi.
Waaw, Asalaamaaleykum.
moos.
Kon mbokk yi bi ñuy baaxoo di teewlu, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax.
Aleykum salaam.
Ci kàddu gi Big Man la. Maa ngi kontaane képp ku ñuy kontaane, waaye di kontaane notre PDG Modou Diop Thiat. Tey ñu am mbégte ak bànneex fas yéene feggoog moom ci seen émission bi ngeen di tàmm di am tous les samedis, muy Guddi Am na Borom. Waaye ma ciy kontaane tamit sama grand Mamadou, di ko jox waa ci waayam bu baax a baax a baax, macha Allah, di ko kontaane, di am fierté wu di partager ak moom tamit fii nga xamante ni moom mooy studio bi. Waaye noonu laay kontaane soxna Wali Mata, di ko jaajëfal, di ko kontaane, macha Allah, di am mbégte ak bànneex daal di gisaat seen xar kanam yi daal, incha macha Allah. Di ñaan Yàlla ci thème bi nga xamante ni ci la ñu dugg, ñu dugg ci ak bisimilah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na ñëpp am tamit maanaam xelum ak may ñu nopp daal, man ñoo teewlu.
May ñu dégg ak topp.
ba lépp lu ñuy wax rek Ak topp, ba lépp lu ñuy wax rek mu doon lu am nopp mën a teewlu. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Man tam may rafetlu baax seen nuyoo, di rafetlu émission yi ngeen fi jot a def, donte yenn saa yi nit woote ñu ngi wax lii, mais xam nga rajo moom jàngale rek lay jëriñ. Fi mu toll nii tey bi may animé wax naa benn baat boo xam ne bu dee nopp bu koy dégg day jàpp ne saaga la, te fekk du saaga, jëf juñ daan jëf la. Tey kon misaal ñu ne diw dañ koy téegal, maanaam kuy sëyi ñu ne dañ ko war a téegal. Moo tax yenn saa itam xaw a am dégg-dégg ci kiy wax dina baax.
Dëgg la.
Nit lu fi mu toll nii ndey am na noo koy waxee mu ñaaw, mais góor dëgg-dëgg saa ndey lay wax. Kon nañu rafet, nañu nangu rek, xam ne ñu bàyyi xel rek, xam bàyyi xel ne dégg-dégg bi lu mu gën a rafet gën a baax. Waaye ñun itam dinañ ko sàng. Waaye ñu xam ne daal bu fe baat bi ngay wax awra ci arab, am na nu neneen nu mu tudd, ndax awra moom bépp cër bu feeñ bu warul feeñ rek awra la.
Dëgg la.
Kon itam ñu bàyyi ñu xel bala ñuy dugg ci waxtaan bi. Tey am na lu ngeen tënkoon keroog ne moom la ñuy waxtaane. Big Man, tey moom yow yaay maître kii bi, jotaay bi, ndax yaay suñu mag,
Mettre en scène bi quoi.
Waaw, moom tey mooy maître bi quoi.
Loolu dina diis ci ñun nag.
Yaay suñu kii. Su ko defee rek am na loo indi laataa nga ciy dugg.
Est-ce que
Bu la neexee nga daal di ñëw. Am loo kii rek bu la ne daa mel ne maa ngi doon gis ne danga ma ko bëgg a yónnee de.
Waaw, doon naa la ko doon yónnee.
Waaw, bu la neexee nga yónnee ko ci Telegram bi rek.
Waaw, xaaral ma jox ko yóbbu jox la ko ci Telegram bi.
Waaw, ayca bismillah.
Waaw, macha Allah, Serigne Modou, ñu ngi lay kontaane, di la jaajëfal bu baax a baax ci introduction bi, di amaan mbégte ak bànneex rek di teewaat ci seen émission Guddi Am na Borom. Nga xamante ni bu waxtu wi jotee ba 2 heures du matin, yéen a ngi ànd ak ñun ñuy waxtaane ay thèmes yu am solo, di leen andil ay thèmes actualité. La fois passée nag andiloon nañ leen benn thème boo xamante ni yaakaar naa ne ñëpp gisoon nañ ci seen bopp.
Si si.
Mu nekkoon thème boo xam ni mariage forcé la. Mu nekk mbir boo xamante ni waxtaanee nañ ko fi. Yàlla dogal tey tamit Yàlla mayaat ñu ak fekk ñu daal di toogaat fii war a waxtaane waat beneen thème, muy maraboutage. Voilà, tey ñu war a waxtaanee wàllum jabar daal.
Maanaam Njabar daal.
Waaw, wàllum jabar. Donc mu war a mën a nekk thème boo xamante ni yaatu na yaatu goo xamante ni foo ko natt weesu na ko. Ba tax na lépp daal looy xamante ni point la rek bu ñuy mën a tirer pour war koo mën a wax ciblé waxtaane ko rek pour nit ñi mën cee jariñu jariñe ci. Incha Allah tey jii nii danañ ko daal génne. Ba tax na ci noonu ci la ñuy defee introduction rek. Comme ni ñu koy faral di defee toujours, ñu nag suñu naataango boobu di Leuz. Nga xamante ni bu ñëwee waxtu yi bu jotee, balaa ñoo dugg dëgg-dëgg ci au fond ci thème bi, dañuy introduire. Donc wax ci li nga xamante ni moom mooy lan mooy maraboutage. Phénomène bi tamit, maanaam dëgg-dëgg, maanaam yan danger la mën a créer ci àdduna bi yépp. Ak tamit ana lan la ma lan lay nekk di yàq moment bi ñu nekk. Maanaam ci environnement yi. Ak maanaam ci secteur yi. Ak ci biir kër yi. Ak ci maanaam gox-goxaat yi. Ba tax na mi ngi noonu. Foofu laay wàccoo kàddu gi. Di bàyyi sama naataango yi, comme que sëñ Modou nee na tey daf maa jox direction bi.
Tey moom yaay gérer.
Voilà, donc kon li ñuy mën a def rek mooy ku ci nekk dañ lay bàyyi nga daal di introduire sa gis-gis ci maraboutage.
Dëgg la, si Big Man, comme noonu nga ko waxee, maraboutage nekk na loo xam ne actuellement fii ci Sénégal, mën naa wax sax ne à travers le monde, dafa nekk loo xam ne nit ñépp wala 90% bi ñëpp dañ koy def. Parce que jamono instant bi tëdd na noo xam ne yaakaar nga ne yow lépp lu la dal rek, wala lépp loo amul rek, wala lépp lu dal sa kaw rek, maanaam affaire de maraboutage la. Maanaam dañu jël maanaam mbiru suñ borom fi mu ne nii, ñu xaw ko écarté. Nit ñi yaakaar na ne lépp rek da ngay dem ci maaman yi ñu defal la ko. Te pourtant Yàlla ji daan faj jàngoro yi ak Yàlla ji daan saafara mbir yi, wallaahi Yàlla jooju mi ngi fi ba tey. Naam nag am na ci ñoo xam ne nag car macha Allah man nan li ñuy def, mais am na ci genre yoo xam ne comme sama genre gi la. Am na ci ñoo xam ne comme sama genre gi la. Ñooñu dañuy ñëw rek, xam nga, daa di gis benn big man rek, fexe waxtaan ak moom, jéem koo defal loo xam ne après mooy loolu. Mën na ko bañ a gis. Léegi bu ko gisul nag, inconvénient ñëw na. Léegi dañuy généraliser ne ah, sëriñu tariyaax yi kat ñépp a yem. Fekk tel n'est pas le cas. Am na ci nag ñoo xam ne macha Allah. Mais am na ci ñoo xam ne man ak ñoom a yem. Alxuraan xàmmeewuñ ci lu dul ak wa. Te dafa xaw a nuroo akum neuf. Waaw, bëri na ñoo xam ne alxuraan xàmmeewuñ ci lu dul ab wa. Xam nga ne wa moom akum neuf sorewuñ. Benn rek la. Waaw. Tey daal ñu ngi leen indil temu maraboutage. Ñu jox sama sista bu ñaawul bi.
Macha Allah.
Moom tamit mu def introduction.
Aca kon soxna Woli Mata.
Ok, Alaaji Big Man. Macha Allah, thème bi am na solo, yow ak moomu. Maa ngi leen di dégg boobu ba léegi ngeen di wax affaire maraboutage, maraboutage. Maanaam mooy Njabarkat yi.
Njabar gi.
Waaw, mais man dama jàpp ne sénégalais yi ñoo may ñi nga xamante ni moo di njabarkat yi doole.
Si si.
Bu ñu egsee fi ñu egsee, ñun sénégalais yi, surtout ñun jigéen ñi, ñoo leen may doole.
Pourtant yéen a ci gën a loru nag.
Waaw.
Danañ ci ñëw.
Maam liy tooy ci ñun lay jógee.
Waay.
Liy tooy ci suñu kaw lay dalaat te ñun xamuñu loolu. Mais am na ñoo xamante ni nag am boole nañ ci ak ragal Yàlla ak mën. Ñooñu taxul ñuy wax. Mais ñi nga xamante ni yàq moo leen tax a jóg. Ndax da ngay xool des fois benn koo xamante ni benn lëz jóge fii ak benn basangam, benn mer gàddoom, wut benn kiiwam, Benn sijaada, ñetti biteel, benn leget.
Benn sijaada.
Wut fu mu làqatu rek ne moom marabu la, day ñaan.
Ak pukus wala pantere quoi.
Benn pantre.
Si.
Bu ko defee nag ñun jigéen ñi dañu bëgg liggéeyal ma sama jëkkër bi, lu ma ko wax na ne waaw, sama wujj bi na génn kër gi, sama njëkke bi, sama goro bi, bàyyi ñu sax doomu jiitle yi. Bu ko defee imagine lëz moomu nga dem seeti ko, mu ne la ah yow kat sa wujj bi nangam, bu deewul doo am jàmm, sa goro bi même chose. Léegi nag mu jaral la lu ne sa àdduna. Da ngay gis sax des fois nga dem di ñaanlu ji, sëriñ bi ne la gàllaaj bi pour mu jàpp dëgg, mën a yow dañuy sekk dara. Imagine loolu. Des fois ñu wëlbati sa xel ba luñ la laaj lu nekk ñu jox la ko, du ñàkk nag luñ xam, mais duñ ko jëmale ci lu baax. Ba tax na daal damay ñaan ñun jigéen ñi, surtout ñun jigéen ñi, nañu gën a vigilant ci wàllum marabu. Ñu xoolaat fi ñuy taxawee ak ñoom bu baax a baax a baax, ndax kaay ma ñaanal la rek nangam am dafa yomb.
Dëgg la.
Des fois nga am ay problème nga ne sama problème yi Yàlla du ma ci génne, mais su ma demee ci sëriñ bu ma ñaanalee dinaa ci génn. Xam loolu tam dafa yomb. Yàlla mi nga xam ne moo la bind wàcce la ci àdduna bi, di la jox lekk ak naan, saa yi soo amee soxla des fois mu fajal la ko. Nga ne dama ko fi bàyyi dem seeti sama moromu doomu aadama mu fajal ma ko. Pourtant ki nga yaakaar Yàlla la yaakaar de.
Effectivement.
Dëgg la.
Ki nga yaakaar noonu ba dem ci moom mu lay ñaan di la jox ay àddinay biteel ngay sangoo, Yàlla la yaakaar, ndax ci Yàlla lay ñaan pour mën la jox.
Dëgg la.
Nañu xoolaat daal bu baax a baax li ñuy def ak li ñuy dugg, dina ci baax torop big man.
Acca nañu xoolaat li ñuy dugg ak li ñuy def bu baax a baax, bu boobaa dina ci baax. Ki nekkoon ci kàddu gi di soxna Wuli Mata, ñu koy kontaane bu baax a baax ci kàddu yi am solo yooyu noonu ak suñu le grand Momo. Di ko jaajëfal bu baax a baax ci seen introduction. Di jaajëfal tamit suñu PDG Modou Diop Thiat. Donc ci foofu la ñuy jaare tamit ñun ñëw joxe suñu introduction ci li nga xamante ni moom mooy seen émission Guddi Am na Borom, ci thème bi nga xamante ni moom la ñuy développé tey. War ko waxtaanee muy maraboutage. Mu mel ni comme ni ko sama naataango yi waxee rek, nekk na benn phénomène boo xam ne dafa wër àdduna wërngal këpp. Te léegi dem nañ sax ba def ko ci esprit doomu aadama yi.
Si.
Maanaam gëmloo ñu nañu lu la dal rek nit moo la ko teg.
Merci.
Fàtte nañ Yàlla. Waaw, ba tax na tey ñi nga gis man ñu gën ci am sax doole mooy ñi nga xamante ne nii dañ koy def maanaam métier.
Métier.
Ndax boo dee dégg ñu ne toog muy dox, ci ñoom la ëppee.
Ci ñoom la ëppee, waaw.
Waaw, ndax tey jii da
Ñun donga daara yi nag danañ ko wooyee jaay ndox, mais nag buñ fàtte ne njabar ak ab sëriñ bokkuñu. Parce que ab sëriñ fi mu toll nii njabar mën nañ koo génne ci sëriñu tariyaax, mook sëriñu tariyaax ñooyam.
Bokkul. Dëgg la.
Mais buñ demee ba ci biir dinañ ko leeral, xam ne ñaan ak ñaan lu yàgg na fi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne dañuy njabar, mooy ñi nga xam ne fu ñu toll ñi ngi takki pettaaw ak i béjjën.
Merci.
Dëgg la, xam-xam bu ñuul.
Xam-xam bu ñuul. Xam nga bu njëkk sax maam amoon na sunguf ak reen ak i xàmb. Mais léegi da ngay gis ko xam nga buñ koo xam ne day dem ba dañ naan da nga naan danaan la soo bëggee am alal jëlal ginaar gi dàq ko mu dugg ci taal bi.
Waaw.
Wala daggal sa baaraam sàngam. Wala ñu taaj ndox ngay xool ba gis ci sa doom.
Dëgg la.
Mu ne la jamal.
Wala ku sës ci yow.
Wala ku sës ci yow wala sa yaay.
Ça existe.
Sacrifice.
Si.
Mas na maa dégg lu doy waar nag. Man loolu ba léegi daf maa yëm, koo xam ne maanaam dafa dem am fu mu dem ci dëkk àll yi.
Waaw.
Maanaam bu ñu nee dëkk àll yi mooy yeneen dëkk yi nga xam ne foofa yeeg xam-xam yenn yi sañ nañ ko faa def wala boog ñoom ñeme nañ koo def.
Dëgg la.
Mais kooka dane ko lii da ngay sëy ak xale bu jigéen boo xam ne musul gis rek, musul am kii. Musul gis, waaw, xale bu jigéen boo xam musul gis mbaax ba pare musul xam góor.
Musul vierge, waaw.
Xam nga déjà loolu am na lu ko jinne laaj. Am na deret bu ko jinne laaj.
Dëgg la.
Ndax deret ja dan lan la, deret joo xam ne day jóge ci maanaam day ànd ak sobe ba pare jóge ci koo xam ne musul xam dara nga yàq ko. Est-ce que kooku dina amati doom?
Déedéet.
Ak yeneen ak yeneen. Kon Big Man, bu ñuy wax nañ ñi ñuy déglu ñiy ñaan yor seen daara wala yor seen kurus, nga xam ne seen der bi la ñu yaakaar ak seen Alxuraan, ñooñ taxul ñuy wax, waaye ñi ci gétt ga pare te bokkuñu ci jur gi ñooñoo tax ñuy wax.
Dëgg la, mooy comme ñi nga xamante ni rek mooy ñu ko bëgg a jàppee comme toog muy dox.
Waaw.
Ñu ko bëgg a jàppee maanaam ay dóor daal. Waaw, ndax boo dikkee ci terme yi ñuy utiliser ñun jeunes yi mooy ay dóor.
Effectivement.
Parce que da ngay gis ku ci dawal oto, da ngay gis ku ci tabax kër, da ngay gis ku ci am ay jongama yu bari.
Si si.
Parce que lan moo tax affaire bi de ñëpp sax ñu koy def mooy dañ ne dañuy jël seen temps bi génn ci dëkk bi dem ci Dakar.
Dem fu mel ne Almadi daal fay loger appartement bu cher.
Business la quoi.
Waaw, business la léegi.
Non, dóor yi kay Dakar la rawee sax.
Waaw, Dakar la ëppee. Te ni mu ëppee Dakar mooy que ni dañ koo def maanaam benn phénomène boo xam ni tey ku nekk mi ngi ciy am dara. Maanaam mi ngi ciy nekk di ko def d'une manière boo xamante ni say ay tab affaire rek ngay dajale ah. Waaw, sa ay musalës ngay dajale. Ak sa ay xaatimu bopp yoo xam ne mën nañ la ko sax maanaam bindal jox la ko.
Man Big Man, li ma jaaxal mooy waa Dakar kañ la ñuy yeewu?
Non, doy na waar.
Ndax da ngay gis tey boroom xam-xam dañ ko fay romb, mais boroomi bagage la ñuy topp. Ak ku gën a rëy làmmiñ, xam nga man yenn saa
Waaw, xam nga mooy dóor gi rek, mooy phénomène bi rek, xam nga tey Boo nee affaire bii nii, affaire maraboutage, boo ko xasee ba wax rek.
Mooy dóor gi.
Léegi da ngay gis sax ay jeunes, ay xale yu ndaw, ñoom ñoo ciy dugg.
Si.
Bëri na ñoo xamante ni ñu ngi ci TikTok bi ak YouTube bi, maanaam di promouvoir seen talent ci wàllum dóor.
Bëri na. Effectivement.
Léegi su ko defee nag, yow li ngay gëm mooy que ni numéro bi muy fixé noonu jox ko comme contact am, bu paree da nga ko ciy contacté.
Déedéet.
Te pourtant kooku lim lay defloo maanaam lu simple la.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax mu jënd loola, maanaam ne la jënd ginaar laa lay jënd loo.
Jëndal ganaar.
Ginaar gi mu lay jënd loo noonu, boo ko jëndee mooy que ni moom waa këram moom tey seen biir moom dana fees moom.
Loolu am.
Waaye yow boo demee la tax la nga jàpp ne loolu mooy neexal sa kër, perte nga. Parce que daf laa wax loo xamante ni loolu moo la convaincre. Te loola noonu ay nar rek ci am. Kon affaire maraboutage bu ñu ko séparé dafa am deux façons.
Dëgg la.
Kii dafa ñëw di ñaan ci Alxuraan ngir maanaam Yàlla nangu. Kii nag dafa ñëw ngir bëgg a indi ay affaire yoo xamante ni ay maamanam la rek. Imposé la ko, gëm loo la ko, te doo ci mos a gis résultat.
Dëgg la.
Léeg-léeg ni ko sama naataango bi waxee ci rubrique bi, xam naa après sëñ Mor dina ko jàllale.
Waaw.
Voilà, ba tax na ci noonu laa koy cofee sax. Nga xam da ngay gis koo xamante ni tey day ñëw ne la damaa bëggoon nga daan may defal sama jëkkër ji. Maanaam ba lépp lu ma ko wax mu def ko. Kooku am na xam-xam bu ñuul. Nga gis koo xamante ni dafay nekk ci benn kër, mooy li nga wax sànq, di wujje di wujje. Léegi ay doomam nekk ci yoonu war a mën a tekki.
Waaw. Effectivement.
Mu gëmloo sëriñ bi ne ko damaa bëggoon nga defal ma loo xamante ni sama doomu wujj yi duñ tekki, samay doom rek ñooy tekki.
Maanaam da leen di gàllankoor.
Da leen di gàllankoor. Kon affaire maraboutage daal, foo ko nattu weesu na ko ci jamono fi ñu toll. Ci biir kër yi nag la gën a defee effet moom.
Effectivement.
Te ba pare nag ñi ngi jaxase, ñi ngi jaxase, ñi ngi jaxase mbokk gi.
Non, dañuy jax voilà Moo fa laa doon diggee, ñi ngi jaxase nit ñi.
Tas famille la ñuy def.
Ndax ku njool ki lan lay wax ak ku ñuul ki.
Ak ku ñuul.
Maanaam te léegi kër goo dem kër goo dem am na ku njool,
ku xees ki ak ku gàtt ki ak ku ñuul.
Ak ku xees.
am na ku xeereer, am na ku gàtt, am na ku digg doomu. Léegi yow suñ ma waxee ah kii kat ku digg doomu ki wala ku gàtt ki wala ku xees ki wala ku njool ki, léegi man su ma ñëwee ci kër gi automatiquement rek, su ma xawee am tuuti xel mu gàtt rek, su ma xoolee big man mi xam ne am na taxawaay, big man dafa ñuul, kon Sama xel danaan ah kon kii la may wax.
Nga ne mbaadu kii la.
Mi ngi noonu.
Léegi su ko defee man ak big man su foofaa en dafay daw. Su fa xen dawee rankin mën na ñëw. Rankin su fa ñëwee yaa ma gën a xam, su boobaa musiba day ñëw. Maanaam lu amul woon ci kër gi day am. Dislocation, maanaam séparation day am. Te loolu kan moo ko def? Sëriñu tari yàq bi. Maanaam duñ tari yàq de, mais tari yàq la.
Waaw, tari yàq.
Waaw, tari yàq.
Yàq.
Waaw, li ñuy tari mën nañ ko, mais après dañ koy yàq. Féewale kër yu ci bëri, ñooñu ñoo leen tas. Parce que tey jii buñ nee ma ku gàtt, xam nga ñëpp xam na ne moom sama jigéen bi dafa gàtt.
Gàtt, waaw.
Léegi su ma ñëwee ci kër gi automatiquement rek sama xel ci moom lay dem. Dama naan kon kat kii moom lan ma doon wax quoi.
Est-ce que kii lañ ma doon
Waaw, buñ nee ma ki xeereer ki ah, ma ñëw ci DG. DG moom Xeesul, ñuulul.
Dafa xees. Ak Mariama.
Waaw.
Dafa nekk ci diggante bi.
Waaw, dafa nekk ci diggante bi. Léegi su ma ñëwee xool kër gi daan ah kon kii moom moo ma teg lii ma nekk. Kër yëpp dafa am ñu dugg doomul.
Wala ñu ne la wala ñu ne la ku xees ka ca entreprise ba ki nga bokkal.
Waaw. Waaw, kër yëpp dafa am ku ñuul, am ku gàtt, am ku xees, am ku njool, am ku digg doomu. Maanaam ñun ci suñu bopp ñoo war a ànd ak suñu conscience tranquille. Ñun ñoo war a ànd ak suñu conscience tranquille te kenn mën a kenn bañ a jaxase suñu xel. Parce que koo dem rek dina la wax loo xam ne rek après boo ñëwee ci biir kër gi day bouleverser sa xel. Su ko bouleverser rek nga ne kii kat ku gàtt ki lan ma wax, kon ku gàtt ki sama sista bii la. Bu ko defee kër yi nag yaa ma gën a xam, commencé jaxasoo.
Commencé jaxasoo.
En daal di dugg, en dugg, rankin dugg. Te bu rankin duggee séparation day am. Kii day mujj dem fee luye ji.
Séparation am.
Ah, génn kër gi. Kii da koy jaral sax, moom moo nekkoon taawu kër gi, moom moo doon soutenir kër gi, da koy jaral yaayam ne ko génnal kër gi. Parce que bi ma demee ci sëriñ diw dana ma ku dugg doomu ki wala sa doomu baay nangam ku gàtt ki. Léegi bu ko defee dañuy génn kër gi. Te maanaam séparation de famille am na.
Voilà.
Te famille moom bu xasee séparé wu, kenn mënatu ko defar.
Léegi nag ci loolu nga wax noonu, soxna Walimata, tey an nan nga mën a jàngatee kon bàkkaar boobu doomu aadama war koo mën a gàddu? Nga xamante ni liñ la wax ci tasuk mbokk, nga xamante ni tey loolu maanaam ku ko def rek loolu mënta gën a rëy ak tasuk mbokk.
Déedéet.
Ndax gëmloo na la ni sa kii moo la def lii.
Merci.
Nga gëm ko. Ba maanaam coow am ci, séparation am ci, ba génn am ci, ay luye dem luye ji feneen ak feneen am ci.
Si.
Famille bi tas.
Big Man, laata Wolimata di tontu, ma joxe numéro yi. 88 628 19 05. 88 628 19 05. Ku mu neex itam nga jaar ci 33 896 19 64. 33 896 19 64. Su ko defee Wolimata.
Waaw.
Waaw.
Big ma, macha Allah, question bi am na solo, waaye lu waay gàtt dégg-dégg xam nañ ne ñaari bàkkaar yi moom Yàlla du ko baale. Muy tas mbokk ak mooy Yàlla. Loolu moom lu waay gàtt dégg-dégg xam nañ ko. Donte jànguñu nag, suñum jàng sax soriwul. Waaye dinañ dégg ci gaañu baax yi ñu koy wax. Ak ñi nga xam ne ñenn lañ ci ay ustaas. Mais daal li ma mën a xam mooy des fois sëriñu tariyaax yi, comme ni ko Momo waxee. Maanaam duñ tas mbokk kese. Ndax man gis naa ci koo xamante ni xam naa ko bu baax te sama deret la. Ndax sama mag bu góor moo ko takkoon. Mais copain bi mu doon génnal moo ko def loo xamante ni maanaam mënu toog ci sëy bi. Mi ngi may envoyé message nii sànq rek naan ma maa ngi leen di bàyyi xel instant yi danga maa laal. Da ngeen maa laal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax Mariama.
Massa, massa.
Massa waay.
Nga xam ne tubaarkàlla moo ko jëlee ci sëy bi moom copain bi nga xam ne su demee ci sëy bi nii rek dootul am jàmm, day mel dañ koo xabtal ci kër gi.
Dëgg la.
Te Yàlla xam na ne fekk na ko ba fi ñu koy ngéntee. Man maa nekk njëkki li, maa nekk première njëkkee ba fi ma uffee doom ji di ko tudd. Mu ñëw taxaw tim ko ne ko sëy bi doo fi màggetee, am nga fi ñaari doom, mais tey lay dakk.
Ku wax loolu?
Ñaa moom waa ji.
Waajal.
Waa ji mu daan génnal moo ko wax loolu te kenn mënu ci dara.
Ah.
Papaam ak yaayam fu na dem nañ fa. Mënuñu koo dindi. Nga xam ne tey yamuñu ci tas mbokk kese, mais ñi ngi féewale ñoo xamante ni dañoo bëggante, fas yéene sëy te Yàlla tax. Imagine loolu. Ki nga xam ne te foo leen fekk nag ñi ngi ànd ak xel mu dal, di lekk ba suur, di naan ba màndi, di sañse, di doxi seen di soxla. Te ñoom duñ dox ba xalaat ne tas nañ mbokk wala tas nañ diggante. Dañuy focus ci seen bopp, seen yoon nekku ci.
Dëggantaan.
Te dafa jot tey ñi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo di sëriñu tariyàq yi, ñoom tamit ñu xalaat ne ëllëg dinañ jàkkaarloo Yàlla suñu borom.
Lu ñaaw la nag de moom.
Te bu boobaa bu leen Yàlla laajee ne leen lii ngeen def nii, noo leen ko mëne ak lu tax ngeen def ko, boobaa lan la ñuy wax? Ak dañuy dégg ñu naan sëñ Sambay nee na guddi gi njëkk ci bàmmeel ku ko dul xalaat lu la neex defal. Ñu dëkk ci def, di dëkk ci def rek.
Loolu am.
Te duñ xalaat, duñ toog ba ci yàgg yedd seen bopp ne man mii kat tasoon naa diggante bi, wala man mii kat féewale woon naa ñii, wala man mii kat yàqaloon naa tey ma jóob caat ba dootul am dara, wala nangam ak nangam. Ñoom daal dañuy dëkk ci def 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 rek.
Def lu bon rek.
Def lu bon ba man daal mooy loolu.
Doy na waar.
Sama xol bi.
Te pourtant li nga wax noonu, bari na sëy yuñ tas de. Bari na sëy yu bari na diggante boo xam ne bu amoon, njaboot yu bari ñoo ca war ñoo ca mënoon a sos.
Loolu du jeex.
Ñoom ci seenum xam nga suñ borom, boo xoolee day mel ne day bàyyee nit ki boppam. Maanaam nit ku nekk ci seytaan daf koy bàyyee boppam.
Dëgg la.
Seytaan di ko jay mu am doole.
Dëgg la.
Ñaata diggante yu waroon a am yu dagan, ñaata diggante yu waroon am yu waroon neex, ñu yàq ko.
Ok.
Ñaata yoon ngay gasu fondement, gas sa kër foo xam ne nii kenn mosu faa dëkk, nga fekk fa loo xam ne luñ fa Ay xaatim
Gis ci ay xaatim.
xaatim.
yu doy waar yoo xam ne vraiment Loolu rafetut.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa am benn jamono, ndeysaan sama xarit boobu sax mujj na tas.
Oh.
Sama benn xarit, am buntu néegam ñu teg fa soble, jëlub téere dugal ci biir. Moom loolu mu jaaxal ko, mu foto ko awa ma ne ko ah lii de xam naa ne xamul mën doon, waaye jàpp naa ne bu soble bi bu téere bi nëboon da nga jógee ca kër ga. Ma ban manee nañ ko ba mu jóge fa. Te li gën a li garaaw lu garaaw laa lay wax de, dañoo ñoom seen jëm bopp waa kër googu xam naa ñoo ngi may dégg. Dañoo dem ci ab benn waay mu wax leen ne kooku dañ koy tooñ, ñu di ko tam. Ñu di ko tam ba mu génn kër ga. Man dama ne woon kii vraiment lii nan la ko jëkkëram mën a, mais da boo bu fekkee ne xalaat comme jëkkëram nekk fi, man damay xalaat ne est-ce que defuñu ko sax lu tax mu moom mu ànd ci wax jooju. Nga xam ne tey koo xam ne dem na ba am ak moom doom, ñu nekk ci kër ñu di ko yàqal, di ko jaxase, di ko jaxase ak jëkkër ji ba mu jóge fa. Def nañ ci saaya, def ci baatin.
Loolu ka ko def na xam ne dina am daan ay digganteem ak boromam. Dina am daan digganteem ak moromam. Te nag li ma la mën a xamal mooy gis nga tooñ gi ñuy tooñante ñun suñ jëm bopp. Suñu borom mën naa am. Moo googu loolu la ñuy topp.
Dëgg la.
Mais tooñ gi nga xam dañ koy tooñ suñu borom, mën naa am suñu borom mën nañu ko jéggal. Mais ñun suñu jëm, ñun suñu jëmm yi, ñun jëm ñuy tooñante, di yàqante, diw engagé dara war koo eggale, yow nga jaar fële ànd ak saytaane, parce que saytaane dafa am doole.
Torop.
Ndax comme Firawna nekkoon na fi ànd ak saytaane am doole ba jàppoon na ne moom mooy Yàlla.
Dëgg la.
Kon jàppal ne bépp doomu aadama boo xam ne nii dox nga ci mbirum saytaane, ndax àdduna ñaara fi nekk: nit, ins, jinn ak sayatin.
Dëgg la.
Mooy nit ak jinne ak sayatin. Kon bu fekkee ne topp nga nit ki, mooy nga nekk ci yoonu yiw sell, topp yoon bi nga xam ne nii ci la yonent bi xàll nga jaar ci. Bu fekkee ne topp nga yoonu saytaane, mooy nga gëlëm, réer, foqale ci alal, mu jaral la lu ne, tas ay sëy, xool jigéen bu rafet nga jàpp ne ci yow rek la jekk, nga jël ko takk ko, jabaru jàmbur romb la, xees pecc wala mu rafet wala mu ñuul kukk, teen bu rafet, nga ne diw mii bala ma koo bàyyi dinaa ko def nangam. Te loolu nam koy waxee noonu lay toppee ba def nangam. Mu def ko. Te xam nga loolu jàpp na ne moom am na ca ndam, ndax def na yëf saay saay jabaru jàmbur, waaye amul ndam.
Dëgg la.
Ndax li tax ma ne la amul ndam, Big Man, mooy ndax mas ngaa gis ku def lu bon ba am ci ak fay gu baax?
Déedéet.
Maanaam toog ne li ma defoon ci lu bon, xam boo ko def naa may gëree tas naa jabaru diw diw.
Effectivement.
Mais ndax mas ngaa gis koo xam dina ko def ba pare toog wëlbatikuwaat am, maanaam toog ay at te réccu ko?
Da koy réccu, toroxtaange rek nga ci am.
Ma ngoog, voilà, ma ngoog.
Toroxtaange bu war.
Kon am na loo xam ne te am na loo xam ne teg nañ ci suñu bët. Am na xale yu jigéen, surtout xale yu jigéen yii nga xam dañoo gëm loolu. Bu ñuy ñaanlu nañuy dem ci koo xam ne ku sell la mu ñaanal leen. Mais booy dee dem ci njabar, ala kulli alin di nga bàyyi sa ndey ak bàyyi topp sa topp njabar boobu. Parce que ñaar la lay xuuf. Ay miracle la lay xuuf, maanaam la lay foox pour wan la ne moom day def ay miracle, wala mu foox la alal pour man laa jël.
Waaye C'est vrai, da lay jënd sax.
Ma ngoog.
Da lay gëmloo na ne man li may def lu wér la.
Dëgg la.
Ma ngoog, ma ngoog.
Waaw, c'est-à-dire am na benn ku doon nettali keroog benn anecdote doon ko joxe. Dafa am benn waay boo xam ni yaakaar naa ci sëñ Modou Diop mi laa ko déggoon sax. Mu koy wax mooy ki nga xamante ne ni dafa dikk ci sëriñ bi, maanaam di ko ñaanlu ngir maanaam ci wàllu këram.
Dëgg la, dëgg la. Këram.
Mu ne ko léegi da ngay ñëw ma tëddee la ba pare. Da ngay li may soxla pour maanaam loolu mën a nekk, faa mu tëdd ak yow ba noppi loolu mën a antu.
Ah, mu tëdd ku jigéen ki.
Waaw.
Ok.
Pour maanaam loolu mu koy defal mën a jàpp.
D'accord.
Maanaam pour mu mën koo defal liggéey bi.
Si si.
Kon xam nga tamit loolu danger yi ci nekk ñoom ci ak caay-caay dafa bëri. Ndax kii daf lay gëmloo, daf lay bëgg a gëmloo sa bopp ba tax mu laaj la sa bopp. Nga jox ko sa bopp, mu jaare fa yàq la, wala sax mu def la loo xamante ne nii sa xel ci moom rek lay nekk.
Doo fa jóge.
Waaw.
Dëgg la.
Saa yoo dematee ba sa xel ma nekk ci maanaam wàllum sëy rek, sa xel moom rek lay daj. Am na ñuy def yooyu, wala mu def la ko ngir moom ay sacrifice boppam.
Ay sacrifice humain lañ lay def loo.
Waaw, parce que bëri na ci ñoo xamante ni tey pour ñu am maanaam dëgg-dëgg lañ bëgg, dëgg-dëgg la ñuy bëgg maanaam di ko am, faaw ñuy jaxasoo comme ni ko sëñ bi waxee sànq.
Dëgg la.
Da ngay dem jaxasoo koo xamante ni dafa vierge.
Lu leer la.
Maanaam pour mën a am deretam.
Dëgg la.
Ndax lan moo tax li mos a dund ci sobe.
Effectivement.
Léegi bu ñu dajalee maanaam, parce que jinne ab pacte lay signé ak maanaam ñooñu genre yooyu.
Maanaam pacte bi muy signé nag mooy danse bi nag.
Signé pacte ak ñoom quoi.
Voilà, parce que après buy demaat bay dañ ci yow mooy tax. Ak mbugal li ñu ciy jëlee après.
Dëgg la,
Toxtaange si ñi gën a garaaw sax mooy sa mujjug jamono.
Effectivement.
Waaw, ni ngay mujjee ci jamono.
Effectivement.
Si danger yi muy def mooy mi ngi commencé ci sa mujjug jamono.
Dëgg la.
Lu bëri loo xamante ne mënoo ko woon dootoo mënoon nga ko dootoo ko mënati. Lu bëri loo doon bëgg mu doon neex ci yow dootoo ko mën a amati.
Waaw.
Comprendre nga? Même su fekkoon même bu dul sëriñu tariyaax sax ñu koy def pour di ci am ay résultats. Parfois mooy ni ko sànq soxna Wali waxee. Da ngay am sa copain ngeen dund, Yàlla dogal ñu may la keneen. Moom Yàlla dogalu ko ci moom, mu taxaw pour yàq la.
Bëri na.
Kooku day dem sax ba maanaam daf lay wax na leen yow bu dul man du doon keneen, da lay dëj.
Dëgg la.
Dëj, waaw.
Waaw.
Waaw. Gars yi dañ koy def.
Dañ lay dëj. Waaw.
Da lay dëj.
Te bu la xasee ba dëj, mooy que ni yow képp ku fëgg ku nekk nga dàq ko. Te boo deful ndànk sax maanaam daf lay Ka lay defal da lay
Doo sëy ak kooku.
Mais man li ma jaaxal bi
Ay rancunier lañ quoi.
Waaw.
Ab maanaam ab ñaankat nan la mën a ne diw mii nan la ban alal ak ban dërëm moo jar nga ne diw mii Dafa bëgg a takk diw sàngam mii, nga ne ko du ko takk. Ak lan la la mën a fay lu ko jar, te bu ko takkoon njaboot gi mu ci am. Est-ce que xam nga ne mën na jur kooku, mën na jur koo xam ne mën na doon wàlliw?
Si si.
Mën na jur koo xam mën na doon président.
Si si.
Mën na jur koo xam ne nii mën na nekk imam.
Dëgg la.
Mën na jur lu ne.
Lu ne mën na ko jur, waaw.
Mais loolu ki koy def, est-ce que mi ngi xalaat digganteem ak boromam wala digganteem ak bàmmeelam?
Waaw, loolu ak mbon da cee am.
Non, xalaatuñ seen diggante ak seen borom.
Wallaay.
Xalaatuñ seen diggante ak seen bàmmeel. Te la majeure partie ñi koy def jigéen ñi la. Xam nga góor ñi bëriwul, du ma ne sax amul ñu ciy dem de.
Mais nag Big Man nee na.
Mais bëriwul ñu ciy dem.
Waaw.
Ñu ci ëpp jigéen ñi ñoo ciy dem. Ñu ci ëpp jigéen ñi moom, ñoom ñoo ciy dem, defal ma sama jëkkër bi nii, sama wujj bi nii, comme ni ko maay si sa waxee. Li ci ëpp jigéen ñi ñoo ciy dem. Te li ciy tooy nag, bon, ci ñoom lay dal après.
Effectivement.
Waaw, après ñoom ñooy subir conséquences yi quoi.
Boo gisee li ngay wax nii ci rubrique bi ñu def nii.
Si.
Waa ji mi ngi ko ci expliqué.
Merci beaucoup.
Mu nekk benn phénomène boo xam ne daal, li ci ëpp moom tendance bi jigéen ñi la.
Merci.
Waaw, parce que jigéen ñi ñoom rek ñooy bëgg a takk seen jëkkër bu mu ci baat. Ba tax mu jaral leen maanaam ñu dem ci ab sëriñ pour bëgg mu yeewal leen. Am na ci ñoo xamante ni sax tey jii nii buñ la mënta jox nga lekk, mënuñu laa jox nga naan, ci seen kanam lañ koy def.
Merci beaucoup. Bëri na.
Ci seen kanam la ñuy utiliser pour maanaam li ñu bëgg ci yow ñu am ko.
Dëgg la.
Te yooyu yëpp dafay nekk ay danger yu muy juraat. Waaw.
Si, seen kanam.
Waaw, Kanam.
Seen awra.
Waaw, seen awra, très bien. Su ko defee carrément yow dañ lay coloniser.
Seen awra.
Jeex na, foo nekk sa xel day nekk ci yow.
Mën nañ ko def ci soow.
Waaw, effectivement.
Si.
Mën nañ ko def ci lu ñuy lekk.
Big Man na ñëw ci bu rajo bi, bu ko defee léegi mu jàll.
Aha.
Waaw.
Voilà, ba tax na kon ni ko sëñ bi waxee rek, dañuy dem xooli kon benn élément.
Na ñëw fii.
Voilà, boo xamante ni donc moom defoon nañ tour bi.
Big Man nag.
Dañ koy def ci soow. Dañuy sëpp seen baaraam seen awlo, yëngal ko ci soow jox la.
Eh waay.
Maa la wax loolu.
Loolu de maa ngi koy doog a dégg.
Am na de. Seen baaraam la ñuy sëpp ci seen awra.
Am na jigéen ñu am fit nag.
Waaye yow loolu ngay wax ndax jigéen ñëpp am fit.
Déet, ba mu des man.
Waaye ñeen yéen ñëpp am fit. Amu leen doole waaye Yàlla da leen a may fit. Yooyu dañ koy def de. Yooyu dañ koy def.
Waaye de gis naa ko ne ma Gis naa ko ne ma.
Ça existe.
Man loolu moom su ma ko dee nettali sax, man sama xel mi day wëlbati.
Nu muy wëlbati ko?
Waaw, mu ne moom maanaam régalam. Heure bu gisee régalam dina ci noot jëkkëram.
Heure bu gisee régalam dina ci noot jëkkëram.
Waaw, lool de Lool moom am na. Loolu day am.
Waaw, non, bari na. Bari na.
Mais am na leneen, Big Man. Am na ci ñoo xam ne am na ci noob yoo xam ne nii gars yi ñi ngi koy defee ci yaxi néew yi.
Yaxi néew yi, waaw.
Yaxi néew yii. Nga xam ne waaw.
Pardon? Yaxu néew.
Yaxu néew, waaw, bari na.
Ci yaxi néew yii.
Waa léegi DG, nopp bi ñu def ci yaxu néew moom, xanaa góor gi nga ko jox moom da nga naan nem.
Danaa nem Danaa nem rek.
Ah oui, si.
Te li ci gën a garaaw.
Si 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 si.
Maanaam li ci gën a bon ba gën caa bon moom fanaanee ci yow sax ba deful.
Big Man del fàtte ni numéro bi.
Voilà, aca kon ba tey mën ngeen a def 88 628 19 05 wala ngeen def 88 628 81 08. Bu ko defee ngeen mën a participer ci seen émission Guddi am na borom, ci thème bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane muy maraboutage. 88 628 19 05 wala 88 628 81 08.
Su ko defee itam ku mu neex mën nga jaar ci 33 896 19 64, 33 896 19 64. Yaakaar naa ne xam na Xam naa loolu comme ni ko kii waxee, dafa mel ne moom daf ko def miracle.
Waaw, mu nekk.
Mais nag jigéen Waaw, mais jigéen ñi lu ne ñu ngi koy def nag.
Man kay yéem na ma.
Si.
Mais tey booy xool tey kër yi, daanaka kër yu ne waaw yegg si na, dana ñëw ci kanam. Kër booy xool daanaka kër yi jigéen ñi rek nag ñoo fi des.
Si.
Waaw.
Kër goo dem.
Mais damaa xam ne góor moom jarul yéen li moom.
Non.
Ah déet, da nga naan.
Li PDG di wax, kër goo dem en général boo laajee ana paa bi, ñu ne la ma nga bàq ya.
Mais man pour man.
Pour yow, pour yow.
Pour man.
Waaw.
Fii réew mi toll nii.
Waaw.
Góor jarul yéen nii de.
Lan danga naan yow góor jaralu la ko. Am na ñu lay dégg fi mu ne nii ñu ngi lay mere. Déggoo ma ne la am na ñoo xam ne dañuy jël seen baaraam bi, sëpp ko seen awro, yëngal ci soow jox seen jëkkër mu naan, am luñ ci def.
Ah oui.
Man dama ko gis.
Noob la, noob bu mag sax.
Ki ma envoyé message yi. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Loolu noob la.
Mais nag boobu sax moo xaw a tane bu régal
Nee na ma li may wax nii am na ndax moom te nee na moo gën a mooy nopp gi gën a gaaw a jàppaate ci góor.
Mooy ban?
Mooy régal bi ma wax sànq. Mooy nopp gi gën a gaaw a jàpp.
Waaw, mais di la
Mais nag mën na rey góor, nee na mën na rey
Nopp bu fanaanee da ngay dégg ñu ne la nopp bu fanaanee. Nopp.
Am régal mën na ko rey, soit que mu def ko feebar.
Ah isa xam nga ne bëri na tey.
Mais loolu kay loo xam day génn.
Te génnewul cib góom koy wax dëgg Yàlla ku ko lekk mën na laa andi musiba.
Ah, bëri na sëñ Modou Diop.
Pourtant wax nga dëgg de.
Mais yéen seen xéwal gi foofu rek lay yem.
Non, sëñ Modou, ñu ngi tuub de, dafa mel ni gars yi dañu ko bëgg a mbakkan fekk waaye. Aara gars yi jox la ci li ñu war a am.
Pourtant PDG wax na dëgg de.
Wala mos nga cee.
Non, lu leer lay wax.
Mos nga.
Dañ maa def fi njaayeen mais garaaw.
Parce que xam nga problème mooy que ni li sëñ Modou Diop wax sànq mooy xam nga nopp dafa am ñaari mbir yu ci am.
Ah yow.
Bi nga xamante ni tey jii nii ñu ngi koy def ci yaxi néew. Dafa leer. Am na ñoo xamante ni tey jii waaw.
Yaxu néew boobu de maa ngi koy doog a dégg.
Gis nga, xam nga ne bëri na maanaam ay góor yooyu gis ci biir kër yi. Ñu seen biir di ngand. Nga leen di gis maanaam biir bi ngand, ñu naan saa biiru patron la yor.
Ok.
Du ñu ay patron de.
Duñu ay patron de.
Ay lan lañ?
Ay noob lañ dajale seen biir.
D'accord.
Waaw, ay noob lañ dajale seen biir.
Moo tax gis nga Big Man, moo tax koor gi bu ñëwee ku ci yor jabar ju mën a nopp bu sa xel dal dana la xel lu ne doo ko foog.
Doy waar. Billaay wallaay taalaay. Mais gis nga dafa am yenn genre nit ñoo xamante nii boo leen noobee ñu xam ko.
Lu ne danañ la ko xelal.
Baa tax baa di ñenn ci góor ñi
Boo leen noobee ñu xam ko te buñ la ko waxee toj na.
Si, bëri na.
Te sax gis nga nopp Xanaa xamoo ne Big Man am na nopp, am na nu muy duggee ci yow sa bopp day metti.
Am na ñu ma ci xam. Waaw.
Bu fekkee ne yow fréquenté nga ay mag.
Waaw.
Gëstu tuuti da nga xam ne lii noob la. Am na mettitu bopp yoo xam ne noob la. Moo xam noobu sëf lay doon.
Dëgg la de.
Wala boo lekk. Wala buñ la jox sa loxo. Parce que gars yi léegi sax yenn saa yi sax bu dee ñun donga daara yi man ngay wax sa say wa al xaytu alayka mahabbatan mi nii.
Min ni ay waay.
Xam nga li ma la wax.
Sëñ Modou.
Dëgg la.
Kon te yooyu sax bokkul ak yu danger yi nga xam ne gars yi dañ koy def.
Waaye nag sëñ bi, conséquences yi muy jur moo doy waar.
Non, feebar bi moo garaaw.
Waaw, ndax tey su fekkee ne noob nga ko, bi nga koy noobee, moment bi nga koy noobee mooy que ne li ngay bëgg ci moom mooy na taxalikook maanaam moom na la gis nag écran rek ngay def ci kanam.
Waaw.
Yow rek yaay xew. Yow rek lay topp, toppul keneen. Léegi ti nga foog ne loolu noonu su ngeen ci sëyee, bu ngeen ci juree doom, nan lay manifesté woo?
Xeetu nopp bi ñu ma wax de moom wax dëgg Yàlla dafa rëy ci sama gémmiñ gi, mënuma koo wax.
Parce que dafa am.
Maanaam Maanaam góor ñu bëri seen bopp mi ngi metti. En général góor ñépp la seen bopp di metti.
Di metti parce que li problème bi mooy que ni dem na dem sax ba dañoo àgg ci tendance maanaam man rek keneen du ñëw.
Góor ñépp la seen bopp di metti. Merci.
Léegi nag boo dee calculer na man dong maa war a gérer, amul keneen ku may sóoraale.
Mais loolu du yëfu nit.
Lan?
Man rek maa war a gérer, keneen du ñëw.
Moo tax moo waral bi ak liggéey.
Am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne mënuñu bokk góor.
Wuju moo tax jigéen ji wujjoo tax ñu rey seen bopp di.
Eh waaye ndaw Samba ak doom baay ak ni mu neexee. Nga war koo mën a yéene sa doom.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne toi et moi la ñuy sëy.
Mais grand momo, gis nga fu tendance bi soo defee tendance. Billaahi so dama juum, sondage sax laay wax.
Sondage, waaw.
Boo ko defee da ngay gis ni maanaam la majeure partie li ko waral loolu mooy bañ wuju rek.
Effectivement.
Bañ wuju ci la.
Kese.
Parce que bañ wuju, bañ a bokk sa jëkkër moo lay yóbbee ci maanaam bëgg koo liggéey rek noonu ko mu yem ci yow. Bu mu xalaat keneen, mu gis keneen, maanaam na lay gis yow képp.
Dëgg la.
Yow moom, toi et moi. Keneen bokkul.
Rek. Toi et moi rek.
Mais moment bi nga koy nootee, nopp bi nga ko def, su fekkee ne nopp nga ko ba gañe ko ci moyen laa wax. Tey mënoo leen cee jur ay doom, doom ji intelligent.
Si, effectivement.
Doom ji doom ji feebar rek ngeen di am.
Loolu kenn waxatu ko.
Doom ji ko xamante ne ni maanaam du la jariñ, du ko jariñ.
Kenn waxatul lool.
Loolu leer laa la expliqué.
Maam no xeetu noob yooyu ñuy naan.
Non, parce que
Waaw.
Si.
Ki ngay sëyal do am xar la di.
Jeex na. Neta d'inconscient nga la ne lay sëy ak yow. Nekkut maanaam en maanaam en forme.
Foo ko xëcc rek fa lay dem.
Eh waaye ndaw.
Des fois nag ñu lay neexal naan la papa chéri moo kër, xam nga yaakaar na yow yaa
Day mel ni comme sa doom, day mel ni comme sa doom.
Déggoo li ma la wax, moo tax ma ne koor
yaa kii fekk rey nan la.
Da lay golo golo
Moo tax ma ne la koor gi lu ne danañ ko naan. Waaye dangay naan rek waaye bu sa xel
Te am na ci ñoo xamante ni ñoom duñ nopp seen jëkkër de, mais xam nga lan lañ koy gañee en réalité mooy dañuy fexe ba xam point faible am. Xam nga xam sa point faible lu jëkkër moo gën a gaaw.
Jigéen ñu yeewu ñi ñoo ko xam loolu moom.
Waaw.
Mais xam nga tey Big Man dafa am benn sëriñ ñaankat. Maanaam njabar am ab sëriñu ñaankat la quoi. Kii moom dum njabar, am ñaankat la.
Waaw.
Ku mel ne wëli dem ci moom ne ko dama bëgg nga noobal ma sama jëkkër mu gën maa bëgg. Mu ne ko danga may wutal soowum gaynde.
Soowu gaynde.
Waaw.
Waaw.
Ndaw si toog toog xool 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 xam ne gaynde moom kenn mënu koo jàpp.
Déedéet.
Bi mu ñëwaatee mu ne ko man de sëñ bi wër naa wër waaye xalaat naa xalaat waaye ñemewumaa jàpp gaynde. Mu ne ko sa jëkkër ji ak gaynde lu gën a wex? Mu ne ko déet, gaynde moom moo gën a wex. Mu ne ko léegi dama lay jox benn affaire nga def ko. Soo demee da ngay fexe nga toggal ma, nga jël ginaar togg ko ba mu ñor, nga tegale ko semaine. Saa yoo ko manee rek nga toggal ko ginaar, te booy ñëw nga nit ma cim laaf, maanaam nga nit ma ci dunq daal, ay dunq.
Ay donc waaw.
Soo defee une semaine loo gis rek nga wax ma.
Est-ce que
Ndaw si daal di def ko une semaine, daal di ñëw andil ko donc. Mu ne ko: "Loo gis?" Mu ne ko: "Moom kay fi mu toll nii jàmm." Mu ne ko: "Noob gaa ngi noonu." Gis nga, noob gu wóor gi mooy nga fexe di nax sa jëkkër. Loolu nag njabarkat yi loolu lañ dul def.
Effectivement.
Dëgg la.
Njabarkat yi, boo demee ci ñoom nuñ la naxee ba lekk sa xaalis rek la ñuy def. Jëlal.
Voilà, mi ngi noonu.
Bu ñu fàtte waale numéro téléphone yi. Ñu jaar ci 33 876.
896.
96 896 60
896, waaw.
896 64.
19 64, yaakaar naa noonu la.
19 64. Wala ñu jaar ci 88 628 19 05. Waaw, buñ ci jaaree rek dinañ bokk ci émission bi.
Wala ñu def 88 628 81 08.
incha Allah. Waaw.
Voilà, ngeen mën a participer ci émission bi. Waaw, sëñ bi, li ma wax noonu dëgg la. Xam nga tey bala ngaa gën a mën a moom sa jëkkër dëgg, mooy que ni nga fexe ba moom nga am foo ko àgg. Fi nga koy àgg nag mooy da ngay dégg ñu ne la góor jigéen bu la matul seytaane. Maanaam mooy que ni mënulaa gañe.
Dëgg la.
Jigéen fenn lay mën a gañee nopp gi gën a gaaw. Mooy bu mu fexe ba yow, moom mu récupérer sa xol ci ay pexe. Maanaam yu uteeg maanaam ay nopp ak ay def di jël ci kanamam di la jox ngay naan ak ay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Parce que lañ cay produire ëllëg mooy tax. Xam nga doom, n'importe quelle situation, circonstance.
Mën na judd.
Mën na judd. Maanaam action mën na am.
Mën na am, waaw.
Sosu fa.
Dëgg la.
Voilà.
Si si.
Xaañ jël mbokk mi aw kooku rëcc na, mën naa woote waat 88 628 19 05 wala 33.
Yow nga ne dañ lay yónnee benn Waa, benn nopp boo xam ne da nga ko ragal a wax wala da nga ko rus a wax.
Benn nopp. Daa xajul sama gémmiñ.
Dafa xajul sa gémmiñ, ah.
En tout cas daal, lu mën di xew, njabarkat yi moom loo xalaatul rek
Man daal nopp yi dama koy doog a dégg tey. Maa ngi koy doog a dégg.
Loo xalaatul rek ñu ngi koy def.
Ah.
Waaw.
Fi mu toll nii noo bi yegg na ba ci jigéen ñi, ñenn ci jigéen ñi nga xam ne njabarkat yi lañ wóolu ak seen jinne ak seen saytaane, yegg na ci ba buñ sëyee ak seen jëkkër, la cay génne sax dañ koy utiliser.
Wax nga ko nag.
Waaw.
C'est vrai.
Waaw, ah mais mooy waral doomu rab yi.
Luñ ci nga sama lañ ci.
Waaw.
D'accord, maanaam sperme bi.
Ay sama doom ji.
Sperme bi. Maanaam kon su dafa mel ni PDG ko comme ni ko tubaab yi di maxee. Il a marché sur ta langue.
Waaw, ça c'est vrai.
Ma ne.